أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. Ginnaaw biñ sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu waa réew mi yépp, di leen ziyaar, di leen baalu aq, di leen baal aq, di ñaan Yàlla koor gi ñu nekk, tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko jeexal ak alhamdulillahi rabbil alamin. Niñ ko doon defe rek, noonu lañ koy defe waat. Ba léegi ñu ngi ci suñu waxtaanu koor, dalaloon suñu sëriñ, suñu xarit, suñu lépp, di boroom xam-xam, nekk ku baax, nekk ku yaru. Boobu ba léegi ñu ànd ak moom ci attey koor. Tey nag ñu dalalaat ko nag ci jouru bisu Laylatul Qadr bi, mu war ñoo waxtaanal lan mooy Laylatul Qadr ak ngëneelu Laylatul Qadr. Waaye balaa booba dañ koy jox mu nuyoo waa réew mi. Bismillah, oustaz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, tabaarakallaahu, di leen ziyaara si weeru tedd wi, di leen si baalu àq, di leen baal. Yal nañu Yàlla boole jéggal. Ni ñu koy waxee toujours rek, Oustaz Lamine, yal nañu Yàlla nangul suñu koor, nangul ko jullit yëpp, tabaarakallaahu, ñu fekk ko at yu bëree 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 bëri, mu ànd ak jàmm ak wér ak sutura ak gudd fan ak jaamu Yàlla gu nu nangu zaahir ak si baatin, Oustaz Lamine.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ku dégg nuyoo boobu rek, comme niñ ko daan déggee boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla, xam ni boroom xam-xam la ñu dalal, muy Oustaz Alioune Kane. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale ci barke yonent bi saa salaam, Yàlla nangu suñu koor. Comme niñ ko daan waxee rek, ku ñu bëgg seetaan, incha Allah, boo demee ci Green TV, incha Allah, Facebook, YouTube, incha Allah, da nga ko fa fekk. Kon nag oustaz, ñu ngi ci jamonoy Laylatul Qadr. Ñu ne Laylatul Qadri xayrun min alfi shahr. Mu nekk guddi goo xamante ni guddik ngëneel la, guddik teraanga la, guddik jaamu Yàlla la. Waaye dañ lay laaj ci Laylatul Qadr, maa hiya Laylatul Qadr, oustaz? Lan mooy Laylatul Qadr? Loolu lañ lay laaj.
Ah, macha Allah, Oustaz Lamine, question bu am solo. Parce que question bi, li tax mu am solo, li ngay laaj moo am solo. Ndax waaw, li ngay laaj moo am solo, li mu làmb. Xañ na sax la sa ëmb yëpp dina lot si tontu ko. Waaye si lu gaaw rek, duñ la waxee Laylatul Qadr. Ndax duñ waxee, duñ jëlee benn baat bi muy layla, mooy firi guddi. Duñ jëlee al qadr, mooy firi dogal. Si yenn yi. Si luxa nag am na yeneen sax lu mu war a firi, mais doo bindee Laylatul Qadr daal, da nga daal koy mën a firi guddig dogal gi. Guddig dogal gi, waaw. Laylatun tuqaddaru fiha Allahu subhanahu wa taala al ashyaa, ma kaana wa ma sayakun. Guddi la goo xamante ni maanaam Yàlla dina sa dogal, maanaam mbir yi nga xamante ni dina nekk, nekk na say wala dina nekk si kanam. Maanaam noonu lañ ko tuddee. Yàlla nga koy wax si Alquran sax: fiiha yufraxu kulla xamrin xakim. Waaw, fiiha, si guddi googu la Yàlla di tàqale bépp mbir. Maanaam nu la ko may waxee ma, waaw, du ma la ko doon wax mooy parce que mbiri Yàlla sax, maanaam sa azal la woon, Yàlla la muy dogal dogal na ko.
Bindoon na ko bu yàgg.
Bindoon na ko bu yàgg sa azal, al azal yi. Mais nag li ma ko war a nure mooy, bu ma la koy wax si waxu àdduna, dama naa président du signé benn décret, téye ko, décret bi xam na li si nekk. Mais bis bi nga xamante ni si lay woo nit ñi pour faram-fàccee leen li mbir nekk si nekk ci biir décret bi, bokkut ak ban ko bindee.
Fekkoon na mu dogal ko bu yàgg.
Fekkoon na, aywa, hakada. Waaw, léeg-léeg nga gis benn loi boo xamante ni dañ lay bindal ne article sàngam, mais si biir loi bi am na yu bëri ñu nekk si biir, ay faram-fàccee yoo xamante ni maanaam duñu ko xam. Maanaam mën nañu wax ni izhaarullahi azza wa jalla lil malaikati, Yàlla feeñal gi nga xamante ni dina ko feeñal malaaka yi nga xamante ni ñoom la jox yenn mission yi, maanaam si lenn yi nga xamante ni war na ko jëf. Ki nga xamante moo yor wàllu taw bi, nan la ko war a jëfandikoo, dossier mu jël ko. Ki nga xamante ni mooy rey nit ñi, dossier mu jël ko. Ki nga xamante ni Maanaam guddi gi daal loolu lay
Loolu mu ngi amee ci guddig Laylatul.
Loolu mi ngi amee ci guddi Laylatul Qadr. Waaw, moo tax Yàlla wax ni fiha yufraxu kulla amrin hakim. Looloo tax Yàlla wax Waaw, loolu la demee foofu, waaw.
Noonu la demee foofu.
Naam, moo tax guddi la goo xamante ni gu am solo la. Looloo tax ni nga ubbee xayru min alfi shahri, moo gën junniy weer. Loolu mooy soloy guddi Laylatul Qadr, Oustaz Amine.
Ah, alhamdulillahi rabbil alamin. Oustaz, kon xamal nga ñu ne ñu guddig Laylatul Qadr daal, dogal yépp ci la koy Yàlla di dogale. Kon ci la ñuy dogale it ki war a dee ak ki war a dund.
Fekk na sax suñu borom xamoon na ko, waaye maanaam si la koy xamale.
Waaw waaw
Maanaam malaaka mi nga xamante ni moo ko yor, ndax suñu xol, comme ni ma ko waxee rek, su Yàlla moom azali la. Amul débutant, amul commencement. Amul fii la commencé, amul fii la yem, déedéet. Azali la, abadi la. Moom Yàlla subhanahu wa taala.
Kon foofu ngay dégg ne daal Yàlla du dogal dara rek ci saasi rek mu ne bëreet daal koy def.
Déedéet, déedéet.
Day xaar ba bis ba jot mu soog koo def.
Ba waaw. De, noonu la demee. Noonu la demee.
Mbir mu ne daal am na app.
Am na ab.
Bu app ba jotee rek mu def Te loolu mu ngi amee ci Laylatul Qadr.
Mu def ko. Ci Laylatul Qadr.
Macha Allah, oustaz, loolu leer na nañ. Kon nag ñu lay laaj, comme que laaj nañ la Laylatul Qadr, nga ne Laylatul Qadr ci la Yàlla di dogale lépp.
Naam.
Léegi maa hiya al farq bayna al qada wal qadar?
Na ok, naam.
Mooy lan mooy teqale diggante qada bi nga xamante ne mooy firi atte ak qada bi firi dogal?
Atte, waaw. Qadar bi firi dogal.
Dogal, waaw.
Macha Allah, wax nga dëgg.
bi firi dogal.
Am na solo. Parce que xam nga du ne alqada mooy dogalu Yàlla, atte bi Yàlla. Alqadaru mooy dogalu Yàlla di atte bi Yàlla ba tey. Lépp xada, xadar, xadar.
Ñoom ñaar ñoo bokk même li ñuy dund.
Waaye ba tey am na nu wute tuuti. Léegi-léegi sax nit ñi xaw koo kii, mais bokkul. Parce que du ne alqadaau dañ koy tudde iradatullahi taala alhazali, mooy Yàlla namm na moom sa azal. Sa azal, sa azal mu ne woon maanaam oustaz Amin ak oustaz Kan dinañ toog bis sàngam, heure sàngam fii. Waxoon na ko sa azal. Kooku iradatullahi azali la.
Mais tey la koy soog a dogal.
Aywa, hakada. Kooku lay wax du ne xadaa rek mooy iradatullahi al azali. Al mutaalliq bil ashyaai ala ma hiya ilay xayriha wa sharriha, maanaam ni nga xamante ni mbir yi ne lay nekke, moo xam baax gaag yiwee di gaag yépp, mooy iradatullahi al azali. Kooku mooy tudde alqada. Mais du ñu ne alqadar nag. Ah, qada xam nga ma ak du ne qadar nag mooy ijaaduhu, mooy maanaam waxoon na ni toog bi dina am, mais amin wi gis nga.
Am am.
Ijaaduhu Al ijaaduhu ala qadrin maxsuus fi zaatiha wa sifaatiha wa afhaaliha wa axwaaliha wa asminatiha. Waxtu wa, heure ba, amin wa, defin wa, mooy nag xadar bi nga xamante ni moom lay jox malaaka yi. Ni leen nag maanaam dogaloon lii nag, dogaloon naa ko. Waaw, lii moom atte woon naa ko, def naa ko ba pare, mais nag maa ngi leen koy jox tey jii pour ngeen excuser ko, ngeen am ngeen tanfiis ko, ngeen tanfiis ko, ngeen appliquer ko.
Ngeen def ko.
Ngeen def ko si heure sàngam, si bis sàngam, si nii, si nii, hakaza. Loolu mooy barko. Kon du ne alqada mooy iradatullahi al azali.
Lu Yàlla namoon ca azal.
Waaw, du ne alqadar nag mooy ijaaduha bi qadrin maxsuus.
Xadaa bi mooy Yàlla dogal na ko, mais amagul.
Amagul.
Léegi xadar bi nag mooy amal na ko.
Mooy ni mu koy amale sa it nag, comme ni ma la waxoon léegi, jox bi nga xamante ni noonu la koy jox malaaka yi, ku si nekk sa dossier, ki yor taw bi gis nga ak na muy tawee, ngelaw la sa aju yëpp, Yàlla xam na ko. Waaye gis nga mi ngi koy soor a xamal malaaka bi.
Est-ce que
Xamoon, waaye nag fekkoon na moom sa azal moom bindoon na ko.
Yàlla bindoon Xamoon na ko bu yàgg.
Azali la. Moom suñu borom, waaw, xamoon na ko moom Yàlla subhanahu wa taala.
Est-ce que
Loolu la ñuy tef farq bayna al qada wal qadar. Ak maanaam soo demee si alquran sax wax na ko yu bëri, maanaam si ay façon yu bëri loo xamante ni alquran faram fàcce na ko, donte sax si alquran léegi-léegi day nuru maanaam atte, maanaam firin wi day nuru, waaye toujours rek maanaam atte lay firi. Waaw, léegi naa wa qadaa una samawaati wa qadaa rabbuka alaa taabudu illa iya wa ma ila dalik. Yow mu fassir nga, xam nga li ma wax, waaw.
Macha Allah.
Macha Allah.
Aywa oustaz, loolu leer na nañ.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, xam nañ kon xadaa ak xadar. Waaye dañ lay laaj, comme que ñu ngi ci guddik Laylatul Qadr, ban guddi la Yàlla dogal Laylatul Qadr, wala ban guddi la Laylatul Qadr di nekk?
Waaw, xam nga oustaz Amine, nekk gi yooyu nag borom xam-xam wute nañ ci, ndax am na sax ñu dem ba ni sax maanaam du guddi gu toog rek si weeru koor. Am na borom xam-xam yu jéggi ni sax maanaam mën naa bañ a nekk ci weeru koor. Am na borom xam-xam yu dem ba wax loolu, donte sax loolu maanaam charge la, maanaam wérul, maanaam bariwul ñu ko wax daal maanaam. Waaye Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na si hadiis ni, waxoon na saaba yi ni xarajtu li uxbirakum an laylatul qadr fatalaaxa fulaan wa fulaan fa rufiat. Damaa génnoon doon leen wax si teel bisu laylatul qadr, mais diw ak diw doon xuloo ba loolu tax fàttaloo na ko. Mu ne xaj na loolu moo gën si yéen. Mu ne fa altamisuha. Xam nga baatu iltimaas nag moom làmbatu lay firi.
Waaw, waaw, waaw.
Làmbatu leen ko. Làmbatu leen ko si guddig 25, wala ngeen làmbatu ko si guddig 23, wala 25, wala 27, wala 29. Si guddi yu tool yooyu.
Ci guddi yu tool yi.
Waaw, mu ne loolu nag ay, maanaam layla yi, guddi yi nga xamante ni moo tool, nee nañ daal si la war a nekk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon a màng, maanaam guddi gi yëpp, maanaam guddi gi Laylatul Qadr, su fukki fan yu koor yi ñëwaan comme nii, fukki fan yu mujj yi, moom day def fukki fan yëpp ak jaamu Yàlla. Ndax nee nañu maanaam si weeru koor la nekk, waaye la gën a wér, la gën a wér si fukki fan yi lu mujj yi la nekk. Waaye nag comme ni ma la ko waxee, la gën a gën a gën a wérati, ñu ne ci guddig 20 wél gi ak juróom-ñaar ci la nekk.
Ci la nekk.
Donte sax maanaam ba xam-xam yi wuute na ci. Doo demee si Ibn Abbas dafa wax ni, doo demee si saar wi, suratul Qadr, Yàlla di wax ne inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Nee na baatu qadar da see ñëw ñetti yoon. Qadar, laylatul qadr.
Ci laylatul
Waaw, waaw, qadru qadr. Te nee na Ibn Abbas nee na qadr gàllima boobu, soo ko darboo, multiplier par trois, nee na daf lay jox, par neuf, nee na daf lay jox 27. Moo tax ne, waaw, waaw, da lay jox 27. Nee na nag moo tax nee na Ibn Abbas nee na moom maanaam guddi 27 daal, moom mooy guddi laylatul qadr. Ba tey sax borom xam-xam yi dañuy wax ni doo jëlee saar wi, inna anzalnaahu, nga wàññi ko, nga wàññi xuruuf yi, baat yi.
Xaraf yi, waaw.
Xar baat yi. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, ba àgg si hiya.
Xaraf par xaraf.
Ah, baat yi, baat yi, kalima yi, kalima yi.
Inna
anzalnaahu fi laylatil qadr.
Noonu.
Ba àgg si hiya, xam nga? Hiya, hiya li muy firi?
Hiya mooy moom.
Ay, waaw, gis nga. Doo àggee foofu, nee na Ay, doo àggee foofu nag, baat yooyu, hiya boobu mooy 27e.
moom mooy moom laylatul qadr.
Moo tax ñu ni nag si fii xayril Qur'aan. Fii xayril Qur'aan, mën nañu wax ni Yàlla fii xayril Qur'aan, soo doon wax si langue arabe, parce que alxuraan kenn doo si xasaf dara. Mën nga ni mën nañoo xasaf baatu laylatul qadr, daal si dugal hiya, nëbbu ko sax. Waaw.
Bañ a indi qadr.
Waaw, bu ñu indi qadr bi. Moo tax mu ni hiya, waaw, wa maa adraaka maa laylatul qadr xayrun min alfi shahr, tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya. Gis nga, hatta matla'il fajri. Moo tax nag ba tey it, sunu mag ñoom bi ñu ñëwee doon màggal guddi gi yëpp, weer wi yëpp, waaye di gën a màggal fukki fan yu mujj yi. Waaye nag du guddi 20 fan ak juróom-ñaar du ñëwee, ñoom ñëpp nag ñu àndandoo jaamu ko Yàlla, de jàpp nañ ni moom guddi googu mooy guddi Laylatul Qadr.
Ah, alhamdulilah oustaz, sama technicien mu ngi may signalé. Waaye maa ngi koy ñaan rek bala ñoo tëj, nga leeralal ñu ñaan gan moo baax ci guddik Laylatul Qadr.
Ah, oustaz Amine, macha Allah. Aïcha laajo, comme ni nga ko laajee. Aïcha laajoon na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ni ko waaw, lii nga wax ci guddi gi yëpp ak ni mu rëyee ak ni mu am solo. Waaw, du ñu demee ba tombe sa lan lañu wax? Mu ni ko Aïcha, li ngeen di wax mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wala nga ne allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ñaari waay yëpp wér na. Yow Yàlla, ab jéggalu, ab baaluwaa kon nga, ku bëgg di baale nga, waaye baal nu yow Yàlla sunu borom. Yéen Aysa daal, lii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Aysa ni du fekkente bi ni am ngeen ba Laylatul Qadr ñëw, dee leen baamtu baam kàddu yu mel nii, ndaxte bokk na ci tax Yàlla jéggal leen seen bàkkaar mooy maanaam may laayit xéewal yi nga xamante ni moo nekk ci guddig Laylatul Qadr, Oustaz Amine.
Léegi loolu boo koy wax lim ban wala loo ci wax?
Amul lim, amul lim. Moom kay guddi gi yëpp, ndax guddi gi, Oustaz Amine, dañ koy séddale si ñett. Partie bu njëkk bi, partie jaamu Yàlla la subhanahu wa taala, maanaam jaamu Yàlla, màggal Yàlla, macha Allah. Partie bi, partie fàttaliku, zikkar ak jàng alquran ak lépp loo xamante ni mën na laa dellu si Yàlla subhanahu wa taala. Kon yooyu doo koy wax daanaka amul lim. Mën nga rek maanaam loo mën di wax rek. Ak julli si yeneen.
Lu mu gën a bari
lu mu gën a bari gën a baax. Lu mu gën a bari gën a baax. Ndaxte guddi màng yiw la. Guddi tabaarakallaahu exceptionnel la si guddi li, ndax guddi du genn guddi du gënee junniy guddi, junniy weer. Du 80 at yu topp, 80 at yu topp. Ah, Oustaz Amine, moom moo tax Yenent bi nee na képp koo xamante ne xañ nan la Laylatul Qadr, xañ nan la yiw yëpp.
Macha Allah, oustaz, dafa mel ni ki sama technicien mu ngi may signalé ne ma waxtu wi jot na, waaye sa kàddu gu mujj, oustaz.
Waaw, kàddu gu mujj gi, oustaz, mooy ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Tabaarakallaahu, weer wi, macha Allah, dugg nañ si bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génne alhamdulilahi rabbil alamin. Li ñu si jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Guddi gi nga xamante ni mooy guddi gi Laylatul Qadr, li si Yàlla digge si ay yiw, ay xéewal, Yàlla bum nu mooy.
Amiin.
Tabaarakallaahu, di ñaanal ñëpp ñoo xamante ni bokkaloon ko liggéey bi. Oustaz Amine, ñoo ngi lay ñaanal bu baax ci laaj yi nga xamante ni laaj yu am solo la, macha Allah. Yàlla nañ ko teewee na ni déwén. Laaj yi am na solo loolu, day wane ni borom xam-xam moo lay laaj, ndax borom xam-xam du dee laajte rek maanaam tontu yi day yomb, ndax day laajte fa mu war a laajte ak nam ko war a laajte ak waxtu wam ko war a laaje. Macha Allah, Yàlla Yàlla gën a dëgëral, gën a yokk xam-xam yi, macha Allah. Di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni ñoom lañ ko bokkaloon, Ousmane Ndiéguène mi nga xamante ni moo fi teewal coordinateur u Girin, moom ñoo ngi koy sant bu baax ci taxawaay yeeg yitte yeeg ak maanaam NG Famille yi, ñoom itam macha Allah, kenn mënu leen a fay, seen liggéey rafet na, disponible nañu, macha Allah. Yàlla na Yàlla jàppale, Yàlla yëkkati, macha Allah, télé bi, yëkkati leen ba ñu leen di dégg sharqan wa garban, shimalan wa dunuban, bu mu nekk meilleur télé nag de monde, ndaxte nag télé bi mooy suñu télé. Waaw, mooy suñu télé. Nan leen ñaanal bu yàgg, macha Allah.
Incha Allah.
Waaw, Yàlla ko Yàlla def, macha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Oustaz, ku dégg loolu xam ne borom xam-xam moo doon waxtaan. Xam naa ne mu ngi naan borom xam-xam mooy laaj borom xam-xam, waaye moom mii mooy borom xam-xam bi, ndax buñ ko laajoon te amul xam-xam boobu, liñ ko laaj, macha Allah, du ko mën a tontu. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yow it Yàlla na la Yàlla gën a dëgëral ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga ko waxee rek, waa NG Family ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Sama caméraman Omar Ndoye, Rachid, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax.
بالله من الشيطان الرجيم.